Aca, maaleykum salaam, soxna si, na nga def?
Maaleykum salaamaaleykum. Maa ngi fi rek, maa ngi ci jàmm baax.
Aca, sa tur ak sa sant, ñaata at?
Ma bàyyi ñi pare am. Ma ne ko xaaral ma bàyyi ñi pare, ñiy waxtaan pare ba pare.
Aca, ñiy waxtaan da présenté wu comme ñiy waxtaan kii nañu, dañuy xaar rek keneen kii, dañuy xaar keneen. Léegi ñi nga xamante ni jotuñu présenté wu fii, nañu présenté wu, ñu dew continuer.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Maaleykum.
Maaleykum salaam. Man la Fatima, man la Fatima.
Ñu ngi lay dégg.
49 ans,
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, Fatou, foo ñuy woowe?
Dëkk Sénégal. Moom 49 ans.
49 ans. Léegi Fatou, mos nga am néegu sëy?
Waaw, mos naa am jëkkër, am benn doom.
Ok, léegi aca, góor ñi lay daal di am na sëñ bi, yow mi mujjee yéeg ni da ngay daal di présenté wu.
Waaw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar yéen ñi nekk ci kër gi yëpp.
Aca, sa tur ak sa sant, ñaata at?
Man Serigne Mbacke laa tudd, sant Sène. Man am naa 35 ans. Waaw, maa ngi liggéeyee Kébémer, dëkk Saloum, dëkk bu ñuy wax Fass Barigo, côté Kaolack.
Am nga soxna nii?
Am naa soxna, waaw, waaye ñaareel laa bëgg.
Aca, am na ay soxna yu ne ci kaw. Loo gis rek waxtaan la, bu ngeen jiboo baax na, bu ngeen jiboowul tamit mën ku nekk mën na ñëwaat. Aha, parce que du benn fan, du ñaari fan. Léegi boo amee soxna boo xamante ni mi ngi fii ci kaw te am nga laaj yoo koy laaj, ñu daal di continuer rek mën a récupérer góor ñi ci suuf.
Waaw, élément kab yi de daa mel ni xam naa ne gis naa ko daal, yaakaar naa ne war nañoo mën a jëflante.
Acca, boo amee laaj yoo koy laaj, mu delloo la laaj yi.
Ça va, élément?
Fii benn élément moo fi nekk de, góor la.
Ah.
Ne élément bi fi nekk góor la de, amul beneen élément fii de xanaa.
Waaw, góor la kay. Sa profil dafa niroog sa jigéen.
Soxna Xadi, soxna Xadi.
Acca, ñu dem.
Acca, ñu dem.
Soxna Xadi, ci loo ne? Soxna Xadi, ci loo ne?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Ci jàmm, waaw.
Alhamdulilah. Soxna Xadi, foo dëkk?
Jurbel.
Jurbel, yow jege nga ma de, man su may ñibbi Jurbel laay jaar.
Noonu la.
Man Saalum laa dëkk, dëkk bi ñuy wax Fass Barigo, xam naa war nga koo dégg.
Waaw, maa ngi koy dégg, waaw.
Waaw, boo paasee Gosaas rek.
Ok, waaw.
Soxna Xadi, yow ndax bëgg ngaa nekk ñaareel?
Bëgg naa nekk ñaareel genre, mais bugguma nopp nekk ak xale bu góor.
Xale bu góor comme? Comme genre?
Koo xamante
Ma ne comme genre ban?
Comme mag, plus de 40 ans.
Plus de 40 ans. Donc mama, damay resté ci panel bi ba ci kanam, ndax xam naa ne man 35 ans laa am, moom xam naa ki mu bëgg. Man mun naa am xëy na mu amaat ko fa.
D'accord, acca.
Merci.
Tapoté leen live bi te partagé ko.
Waaw, baax na.
Tapoté leen, ma xoolaat ñeneen góor.
Salaamaaleykum.
Acca, présenté wul, yow mi présenté wu, képp ku présenté wul daal di.
Ku présenté wul daal di.
Asalaamaaleykum.
Acca Modou, na nga def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñi fekk ñëpp. Man la Abdou Fall, dëkk
Abdou, dégguñu li ngay wax.
Abdou, dégguñu li ngay wax.
Ma ne man la Abdou Fall, dëkk Thiès. Am 30 ans. Gisoon live bi nag moo tax ma ne xaaral ma dugg xool ba xam.
Laa fi am.
Da ngay da am nga soxna nii?
Da Ngay da am nga soxna.
Waaw.
Beneen ngay wut. Yaa may dégg? Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waaw.
Dégguma.
Ma ne am nga soxna nii wala beneen ngay wut?
Ma ne am nga soxna nii wala beneen ngay wut?
Waaw, beneen, waaw.
Donc am na soxna yu nekk ci kaw. Boo ñu mënee fàttali sa at yi ñu xool ndax am na koo xamante ni mën nga wax ak moom laaj ko ñu continuer.
Donc am na soxna yu nekk ci kaw. Boo ñu mënee koo xamante ni mën nga wax ak moom Ñu continuer.
Ah, man kay gis naa fi ay soxna, mais daa mel ni ñoom dañ ne ay mag dañ bëgg quoi, te man moom 30 ans laa am, duma mag.
Ah ok, 30 ans, waaw, d'accord.
Ah ok, 30 ans, waaw, d'accord.
Waaw, bu dee ñoom nag intéressé wu nañ, ñoom ñooy wax.
Aca tapoté leen live bi te partagé ko, ma xool ñeneen.
Tapoté leen live bi te partagé ko, ma xool ñeneen.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ñu leen di siyaare, di rafetlu jotaay bi. Leen di Modou Diop, Touba.
Aha.
35 ans, am naa soxna, ma bëggoon ñaareel, yokk jaamu Yàlla.
Ah, ci lan ngay yëngu?
Man maçon la.
Ok, donc am naa sëñ bi, am naa ay soxna ci kaw. Bu dee am nga koo xamante ni mën nga ko laaj, ñu xool bu demee baax na, bu demul tamit dañuy daal di tourner ci ñeneen. Aha, du benn fan, du ñaari fan. Ku mu intéressé rek nga wax ak moom, ku mu intéressé aussi mën nga négandiku tuuti am ñu yéegaat. Bu dee am nga koy laaj fii, acca ñu dem.
Waaw, xam naa soxna Xadi moom maa ngi dégg mu ne 40 ans la. La soxla. Xam naa soxna Maam Bousso, bu fekkee ne loolu mën na nekk rek ñu waxtaane ko, incha Allah.
Laaj ko ba pare, soxna Maam Bousso, ndax bëgg nga wax ak moom?
Sëñ Modou, maa ngi ziar.
Ñu ngi dolli siyaar bu baax.
Naka soxna si mbaa ak njaboot bi, mbaa nekk jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax kay, alhamdulilah.
Xam naka liggéey bi?
Ñu ngi sant bu baax kay.
Waaw, man ak soxna Xadi nag soo yante woo ñu, parce que man tamit 40 ans, 45 ans.
Ah ok.
Aha.
Baax na, waaw, yal na ko Yàlla may.
Allahumma amiin, yow yaa na la Yàlla wanal.